Lépp. Boo nee nag fekkee ne Yàlla gën a màgg lépp, dara war a ko màgg fi yow ba dend ak Yàlla. Sa soxla wala ko yow dend ak soxla si Yàlla fi yow, ndax soxla si Yàlla gën a màgg sa soxla. Santaane Yàlla moo gën a rëy sa bëgg-bëgg, moo gën a rëy bëgg-bëggu keneen. Tereb Yàlla moo gën a rëy sa bëgg-bëgg, moo gën a rëy bëgg-bëggu keneen. Nag waratoo gis dara kenn lu Yàlla. Waaw, jàppe sa bopp li nga doon. Waaye nag boo ne allahu akbar ba noppi, te boo fi jógee ni ku toll ni man, man kenn ma def nangam, man ku toll ni man, man may doomi diw, man may sëtu diw, yaa ngi bëgg a nekk akbar nga di. Boo ko dootu doon allahu akbar, allah akbar lay daal di bëgg a doon. Waaw, ah, li Yàlla wala na tekki yow boo ko tekkee kay lu Yàlla doon ci ko. Ku toll ni man Yàlla ko moom, kenn waruma def nangam, Yàlla ko moom. Waaye yow koo xam ne dañuy dogal ci yow te kii dogal faj na lu nekk, looy wax ne kenn ma def nangam te ki yor dogal bi ci yow faj na lu nekk. Yow koy war loo sàkk. Ah, nag yow moo tax Cheikh Khalifa daan wax ni gor dana ñëg, waaye jullit du ñëg. Waaw, gor dana ñëg ci wax, waaye jullit moom du ñëg, ndax bu bëggoon li dogal bi ñëw jaar ci lii mu daal ña ko fekk dogal bi rek. Waaw, jullit moom dafay xam ne am na lu koy tëru loo xam ne lii jullit daañu ko di misaale comme gileem gu ñu tàggat ba mu mokk, kal jamalil munqadi yastuni ala saxratin istanaax. Gileem gu mokk boo demee ba ci digg daje nga ne ko yësir yësalit mu daal yéeg rek, boo d'accord mu jógaat. Ay jullit it war na fu ko dogal bi taxawloo rek mu taxaw, fu mu ko sukkaloo mu sukk, fu mu ko jógloo mu jóg. Moo tax moo di jullit. Ah, te it fa tabaarakallaahu seen xaaliqina am na lu Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallaahu anhu waxoon ba tey it ngeen ba ko xel. Am ñaari mbokk yoo xam ne ci Tiwaawan dañu am li mu woo kenn ko ba mu ñëw, mu ni ko solal sa mbubb dem ci diw balu ji ko àq, dem balu ji ko àq. Mais ba mu demee kër mbokk ma dañoo jooyoo, jigéen ñi jooy, ñoom ñëpp jooy, ndax wala nañu nekkoon bu njëkk ndeysaan ak nañu mujjoon tam. Mu ne ko xanaa sama baay la jëlee yëppal, mu ne ko waaw, mu ne ko foogoon naa ko. Ñu waxtaan baagal, ñaa mu dellu si. Mu ne ko dem naa ba ñëw, mu ne ko gis nga ko, mu ne waaw, mu ne ko waaw koy. Ñu ngi ca kër ñu génn xeet la ñu ne jàppe, ñu ngi fekk ci àll bi doxandéem lañ ñu jàppe, kon ñu war a jàppante ci suñu bopp. Waaw, ñi ci kër ñu génn xeet la ñu ne jàppe, ñu ngi fekk ci àll bi doxandéem lañ ñu jàppe, kon ñu war a jàppante ci suñu bopp. Waaye yéen it jéem a góorgóorlu ci jàppante, ah, dara du ko ci tane. Te it jullit benn góor nee na koo xam ne benn mbokk rek nga am war nga koo jàpp. Waaw, koo xam ne benn addina li mu yaatu yaatu benn mbokk nga ci am, nga war nga koo jàpp. Kon moo ko kan mooy jullit, jullit amul benn mbokk bu dul jullit rek. Waaw, gannaaw benn mbokk rek nga am, jàpp ko. Ah, jàpp ko, amuloo beneen. Ah, te it jullit it taalibe it amul benn mbokk bu dul taalibe, jullit it amul benn mbokk bu dul jullit. Te it ñi nga xam ne ñooy yor mbir mi doxale ko suñu diggante ñoom it, ñu do Yàlla doxale ko suñu diggante ñoom it, ah, ni ñu fabe mbir mi jar na ku ne taxaw ci sa bopp. Le borom burdu wax ahalla ummatahu bi hirsi millatihi ka laysi xalla ma lashbali. Ah, sallallahu alayhi wa sallam ci biir ummatu bi ñu ngi mel ne gaynde gu nekk ci dédd ba jur cee doomam, cuuj yooyu doom yooyu la na may bañee ku ko laal, noonu la Muhammad bañee benn jullit bu tooñ morom. Ndax na gaynde ga boose ci kaw cuuj yooyu, noonu la Muhammad boose ci kaw jullit ñëpp, moom la jaboote jullit ñëpp. Na juróom kuti yooyu daa toll ci seen ndey, noonu la jullit ñi toll ci Muhammad. Moo tax jullit boo laal rek Muhammad yëngu. Ñi nga xam ne boo nekkee ci sa néeg, sa doom bu mag jooylee sa doom yi daw jooyee ne xotti ci sa nopp, na ngay buuree jóg. Benn jullit bu la morom it noonu la salaatu wa salaam di buuree jóg. Jóg bi ngay jóge sa néeg nag, xul mën na cee nekk, wax bu tàng mën na cee nekk, mën naa yegg ba ci tes sax, te tesu Muhammad lu ne xaj na ci. Kon nag jullit bu ne war naa wattu morom. Cheikh it muridi haysu kaana sharqan wa maghriban wa jawfan wa qiblatan fi hifzi himayati. Sama taalibe fu mu ne penkook sow, ndeyjoor ak càmmoñ, fu sama taalibe mën a nekk ñu ci sama biir ngedd li. Xirsu booba la nga xam ni ci la Muhammad nekkoon ak ummatu bi, Cheikh Ahmad Tidiane it xirsoom booba la ci la nekk ak képp koo xam ne taalibeem la. Na fi Muhammad tiimi jullit ñëpp di leen wattu comme ku ci yoolee, noonu la Cheikh Ahmad Tidiane wala taalibe yëpp di leen wattu moom itam ci biir ñettam boobu la. Ah, kon nag bari na koo seen muy dem day Nga defee nekkul ci loxo te mu ngi ci loxo, nga defee ne kon xoolu ko fekk ñu ngi koy xool. Kon jullit bu ne sa morom war naa rëy ci yow, taalibe bu ne sa morom.